إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقالبي بمدح المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقالبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن إلى الهدى بخدمة الكتاب وخدمة المختار ذي الصواب. أحمد من على الورى اصطفاه بخلق به اعتلى سواه. أمدحه بالنثر والنظام ما دمت قادرا على الكلام. أتاك غيث فارتوى من اهتدى، وجاك ليث فتوى من اعتدى. أزكى صلاته عليه وعلى جملة آله وصحبه الملا. حرف الباء. بالله أؤمن ووجهي أسلم له، وبالإحسان ذين أختم. بالمصطفى له أمت وأفوز، إذ جنة الخلد به غدا أحوز. بان لنا معا بلا التباس كون ابن عبد الله خير الناس. بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول.
Gannaaw loolu nag, ñu bëggoon a jàllale tuuti ci ay waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad yu gàtt rek, ndax xataayu waxtu we, xataayu bis bi. Ànd koog Sëriñ Maxtaar Fay mii nga xam ne moom Sëriñ Saalihu Mbakke, di borom xam-xam bu ñu bari ràññee te xam ko, di borom taxawaay. Moo tax bi mu nuyoo Sëriñ Basiiru Ture rek, Sëriñ Basiiru na ko daal faw rek mu sànni ci ay kàddu. Sëriñ Abdou Lahad nag amalal ko bis moom lu war la, lu jaaru la, ndax taxawaayam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn xadis boo xam ne boo demee ci taarixul xulafaa da nga ko ci fekk, mu juumut, muy wax ne sant Yàlla ci Seydina Abu Bakrin ak Seydina Omar war na xeet wépp. Loola nag seen taxawaay buñ am ci wetam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye seen taxawaay buñ taxaw gannaawam moo ko waral. Sëriñ Abdou Lahad itam boo xoolee taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da nga ko mën a yéegal ci loola. Te gis nga moom ku ne xam ne taxawaayam ak jëfam ak definam nim nuroog jëfi Seydina Omar ibnul Xattaab. Kon bis bii ñu ko taxawalal ngir sant Yàlla ci moom, ndax Sëriñ Abdou Lahad de ku ne war naa sant Yàlla ci moom, ndax bu fekkoon ne Touba gii tey amuñu ko, kon ñun ndawi Touba danañ yem ak ndawi réew mépp. Waaye dem ba ndawi Touba xàmmiwul luy cigarette, xetuk sàngara bokk yoon xàmmiwu ko, biteel bi xàmmiwu ko, loolu yaakaar naa doy na ko sëkk ndam. Kon nga gis na ñaar yooyu lu mën a yàq ci nit rek, Sëriñ Abdou Lahad defar na ko ci nit. Te loolu lenn la ci ay taxawaayam. Nga gis wàllu xam-xam ni mu ci taxaw woon moom itam tey daaram ji mu fi naaloon bàyyi ko bu ñu ko amutoon tey ak fii niñ ko soxlaa leneen noonu. Nga gis daaray kaamil taxawaayam ci noonu. Nga gis itam ni mu yittewoo woon nit ñi ak yitte jim leen joxoon, nga xam ne kenn ku nekk yoon bi mu fi nekk lu yoon wi yaatu yaatu, kilifa gu nekk mbiram mu téye ko ci loxol boppam, di ci soppaxndi, di la wan ne sa mbir dara lu koy jagal rek moo ma ñor, lu koy defar, waaye lenn luy ak ndax lu ci bokkut du nangu mu dugg ci. Yoon wépp mu téye ko ci loxoom, kër yëpp mu téye leen ci loxoom di ko contrôler, nga xam ne mën nañ cee joxe ay misaal ci yu baree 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 bare. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal te sàmm ginnaawam ak njabootam ak sàmmal ko itam liggéeyam bi mu fi liggéey, bu ëllëgee ndam ya gën a kawe ba ko suñ borom di jox ñun ñëpp ñu bokk ca. Kon Sëñ Maxtaar Fay lañ doon ubbil kàddu yooyu, ñu jox ko mu sànni ci ay kàddu rek. Bismillah.
Ñuy siyaare sunu kilifa gi nu teew fii ci këram, muy Serigne Bassirou Touré. Kenn ku nekk xam ko ak Cheikh Abdoul Ahad, muy ab sëtam, waaye di ab liggéeyaa konom. Fas yéene ànd ak moom ci bis bi nga xamante ne bii mi ngi koy dundal fii ci kër gi, te ñaanal maamam ju tedd jooja tax. Waaye ñu fàttaliku liggéey boobe nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad liggéeyoon na ko, ndax jamono ju nekk la fàttaliku ko war, rawatina ci jamono ji, waaye jamono ji nga xam ne ci la gën a jaadoo.
Te ñu di ko gën a bàyyi xel mooy bis bii nga xamante ne Yàlla wutal na ko, ndax daraja munta weesu doon ab yonent. Te gis nañ ci Alquranul Karim, wajaxal li lisaana sidqin fil axirin, yonent Yàlla Ibrahima alayhi wa ala nabina salaatu wasalaam di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko taggu dëgg ci ñi ñëw ginnaawam. Laata may wax waj'al li min warasati jannati nahim, Yàlla nag ma boole ci ñi nga xamante ne bii ñooy donn àjjana, daa njëkk a ñaan taggu dëgg ginnaawam, te mooy ñaan ab bis boo xamante ne dañ ko koy fàttalikoo ba sunu Borom subhaanahu wa taala may ko bisub Tabaski. Kon bis lu am solo la, waaye itam bàyyi njaboot gu baax lu am solo la, ndax boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy lim di xamle ne ku faatu ay jëfam dana taxaw ba mu des, ba muy lim tudd na ca koo xam ne bàyyi na fi doom ju baax mu di ko ñaanal ginnaawam. Loole nag moo waral bis bii. Soo demee ca woykat ya, am na ci ko wax ne wa walidayka burra fi qabrayhima tastakmilil baqi min birrayhima fastaghfiran wal tadxu wannal ahada li walidayka anjisa ma wahada wa waaxiya ma waaxayaahu wasila ma waasala birrahuma tastakmila. Nee na sa ñaari waajur day defal leen lu baax, du rek ne ci àdduna la yam, waaye nanga koy def ba buñ duggee ci biir bàmmeel. Nee na juróom yii nag soo ko defalee sa ñaari waajur seen ginnaaw, àq jëpp joo xam ne yore leen nga leen ko, àq jooja matale nga ko. Ba ca jëkk mooy na nga leen jéggalul Yàlla, ñaareel ba mooy na nga leen ñaanal, loole bokk na ci li taxawal bis bi. Ñetteel ba mooy lépp loo xam ne diggee woon nañ ko na nga ko teewal. Ñeenteel ba mooy képp ku ñu mbokkooloon na nga mbokkoo ak moom. Juróomeel ba mooy képp koo xamante ne daanañ jokkoo ak moom nga jokkoo ak moom. Yooyu nag buñ ko xoolee day mel ni bis yu mel nii loole rek lañ cay dàkk. Kon tey jii di bis bi nga xam ne Cheikhuna Cheikh Abdoul Ahad mooy bisam, kenn ku nekk xam ko, mu bokk ci loolu Serigne Touba radiyallahu taala anhu wax ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, ne sama lépp mi ngi bokk ci kaawteefi yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj ginnaaw yonent bi, ndax yonent bi dem na ci kaawteefam yoo xam ne ci jamonoom la ko def, waaye am na yoo xam ne da ko baaxee mujjug jamono dencal leen ko. Serigne Abdoul Ahad bokk ci ñooñee nga xamante ne dugg nañ ci kulliyati gi, ndax mi ngi gane jamono ginnaaw géej gi, bokk ci ñi Yàlla faye Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Te keroog mu ganee jamono Serigne Touba wax na ne buñ demee ba lislaam daje ci loxoom, lislaam dana puukarewu ci moom, te loolu ñëpp gis nañu ko. Lii Serigne Cheikh doon wax sànq dugg nañ ci, lislaam puukarewu na ci moom ci wet yëpp, ndax bokk na fa mu war a bokk ba noppi itam loola yokk ko pësteef, yokk ko ak njàmbaar, ba tax li mu def lépp manees na ne loolee moo tax, ndax daana wax ne su ma nammee tas sama yaakaari baay jooje Yàlla moo ko fekkee. Loolu daa yes na dégg mu di ko wax. Bokk na fa mu war a bokk, ndax Seexuna al Xadim radiyallahu taala anhu mooy sa waajur, doy na sëkk, waaye itam wetam goo jël doy na sëkk ab tiitar, doy na sëkk ab sak, waaye moom da ko soññoo. Te mooy boo jëlee wetuk waajuram wu jigéen muy sëñ Modou Asta Jaxate moom bi nga xam ne mooy maamam, kenn ku nekk xam ko, ñiy déglu waxtaan yépp dégg nañ li ñu waxtaane ci moom. Mu gane jamono fee ca Njaareem, te itam bi mu ganee jamono Cheikhul Khadim wax ca waxam ju tedd jooja ca la mu waxoon maam Cerno ci bis bii. Bi mu ganee jamono ci anam googu itam, bi mu tollee ci jàng alxuraan, Yàlla defal na ko sëriñ bi moo ko dalalal boppam, jox ko nijaayam sëriñ Xamsatu Jaxate, mu jàng alxuraanul karim ca sëriñ Alxan Jaxate, ba Yàlla dogal mu wattu téere boobee. Ñu dégg xew-xew ba na mu dëppoo ak la ko sëriñ bi digoon, ndax sëriñ bi daf leen waxoon ne leen su ngeen mokkalee alxuraan day dinaa leen gane si. Gane si googee nag jàppoon nañ ne gane si zahir lay doon, ndekete booba lay wuy ji sunu borom moom ñëw fekk si leen Touba. Wax nañ ne keroog mi ngi ko fekk kër sëriñ Xamsatu Jaxate fi mu nekk ci biir néeg bi, mook sëriñ Ablaye Jaxate ak ñeneen la leen xamal ne sëriñ bi da dafa mel ni ñëw na ci dëkk bi, te booba guddi na ba tëdd nañu. Mun a te ñu ne teg mu am ab diir daan ne dem na ci ba ñëw, ma nga ca doon garab ga. Loolu dégg naa ko ci ñoo xam ne ci njaboot gi lañu, ñoo xam ne itam peeg nañ ab xam-xamam te lañ cey wax wér na. Kon day mel ni teel naa sotti lool, waaye loolu lépp nag da koo jël def na magam ju tedd ja defoon Cheikh Mouhamadul Fadil, jaay njureel gi jënd ko ak taalibe.
Ndax wax nañ ne bi muy doon tuut tànk de, ku bëggoon sëriñ bi la, ku ko daan roy la. Ba sax noonu sëriñ bi daan kaalawoo, da ko daan roy, wut ab bant laxas ci aw sagar, tooyal ci pétrole, di baagante, di mel ni koy jàng. Noonu mu daan gis sëriñ bi di ko def, yore patafoor bi di baagante di jàng. Ba am na bés boo xamante ne bii bant boobee dafa laal yére ya ba yére yi tàkk. Ba wax dañ ne waajuru soxna May moo ko gaaw songu, xëpp ko suuf ba loola fay. Loolee nag ba muy doon tuut tànk la ko tàmbali woon. Ba ni mu fekkee Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, kenn ku nekk gis na ab jéegoom, gis na ay jëfam, gis na aw doxalinam. Mas naa wax ne day Sëriñ Tuubaa bu doon ay yére danaa ko fóot ba mu set, weer ko ba ñëpp gis ko, te loolee def na ko. Ndax Serigne Touba mu nekk lañ daan dégg, Serigne Touba mu nekk la nit ñi daan wane. Waaye Serigne Touba ma nga xam ne tey moo tax ñuy wax Serigne Touba, ginnaaw Yàlla manees na ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko wane. Wane Touba nan la fi am murid war a nekkee, taxaw fi taxawaay boo xamante ne ñëpp teg nañ ci bët. Waaye itam noonu mu meloon ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu, noonu la meloon ci njabootu Serigne Touba gi. Te bu ma nee njabootu Serigne Touba gi, mooy ñi ko féete woon ak mag ak ñi nga xamante ne bii ñoo ko féete ak ndaw. Wax nañu ne day am na bis boo xamante ne bii dafa ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu dem Njaareem kër sëñ Mor Mbay Cissé. Sëriñ Basiiru Njaay xaali moo ma ko nettali. Nee na keroog ma bind xasida googu Sëriñ Fallu taalif, te mu tàmbalee li xayrika la nashku ilahal wara amra wa ma illana illa ilaykal tijaat dahra. Nee na ba ma koy tari ba agsi ca fa mi mustakin faqran wa mi mustakin balan wa mi mustakin daynan, sëñ Fallu ne ma diinan la. Nee na fekk booba jox naa ko xasida gi ba mu téye ko. Nee na sëñ Fallu laaj daa keroog sëñ Abdou Lahad moo téye daaja ak ñaari loxoom, sëñ Fallu sëpp ci xalima gi maasalaat ma ko. Ci koo xamante ne bii yéen a bokk Cheikhul Khadim radiyallahu taala, waaye noonu la ko jàppe woon. Njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp noonu la leen jàppe. Moo tax tey jii amul genn kër gooy dugg te fekkoo fa kuñ ko tudde. Kon loolu ab bind la boo xamante ne bii jàngale na ko ci diggante bi ak Serigne Touba, taalib bu nekk war ko caa roy. Xam ne foo mën a bokk ak saw askan nu mën a toll, warulaatee doon taalibu Serigne Touba. Ndax askan wu rëy weesuwut ngay doomi Serigne Touba, weesuwut ngay sëtub njaxate. Waaye teewul loolu lépp dafa laxasaayoon topp ci ginnaaw ay magam, lu mu am jox leen, mu sa xam mbayam, mu sa xam addiyam, mu sa xam daraam. Ba ni mu toogee jataayu Serigne Touba, luñ ko mës a yót danaan tey dañuy miraasaat Serigne Touba, góor ñaar jigéen benn, mboolem koo xamante ne bokk na ci Serigne Touba sa wàll dana la fekk. Ba ci seex yi nga xamante ne ñoom la Serigne bi seexaloon, kenn ku nekk gis ni mu taxawee ci néegub Yàlla bii nga xam ne moom la Serigne Touba bàyyi, te bàyyiwu fi liggéey bu ko gën a kawe. Waaye warmaal gi mu ci warmaal Serigne Fallou, jamono yi Serigne Abdoulaye di yokk jumaa ji, lam ca def mënoon naa tabaxaat jumaa, waaye mboolem la ci Serigne Fallou def da ko wër. Boo ko xoolee solal ko mbubb, te mooy yokk bi nga xam ne moom la ci def, wane ci nan la ñuy toppee xalifab Serigne Touba, waaye nan la ñuy toppee Serigne Touba radiyallahu taala anhu, te mooy da ngay boole pësteef ak i teggin. Jamonoom itam mboolem loo xamante ni bii lu Yàlla di tere la, fexe woon na ba bu amu, du ma ne amut Touba, waaye ku ko fiy def itam da koy nëbb. Ci diggante yii Serigne Cheikh doon wax léegi, moo xam lu araam la wala lu ñu sib. Ba fii nu toll itam loolee ba jamono ji saa su dara xewee da nga dégg nit ñi ne jamono jii de Serigne Abdou Lahad waroon na dellu siwaat. Kon yàlla na nu ko Yàlla fayal, yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, yàlla nañ fi yàgg teew, yàgg ko ànd ak Serigne Bassirou mii. Ñuy fàttali rek ci ay kàddoom, kàddu yooyu mu doon wax te murid bu nekk war koo roy, mooy man de du ma gaañ aajo, dama koy faj. Serigne Abdou Lahad daana wax ne lépp loo dégg maanaam ku cay baagante ci diggante def ak ñàkk def, xamal ne du Abdoul Ahad. Nee na man damay def rek mbaa ma bàyyi. Aajo ju mu mënta fajit kenn du ma ci dégg, waaye du ma gaañ aajo, man dama koy faj. Daana wax ne it ab jox-jox bu bàyyiwul fa mu jógee ab noox-noox, fa mu jëm du fa def ab junki-junki. Kenn ku nekk xamoon na ak tabeem. Dégg naa ci Serigne Mañaaw Jaxate keroog Serigne Abdoul Ahad toogee xalifa, mu ne sëñ Mbàkke Jaxate dafa wax ne day yoonu murit danañu lebi tabik sëñ Abdoul Ahad day xilaaf yoonu murit attunu ko. Kon yàlla na nu ko Yàlla fayal, yàlla na nu Yàlla tas barkeem. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ربي بمدحي الذي قد فضلا صفات.